Jazbul quluubi lii mooy ñoddi xol yi li allaamil xuyuubi jëme leen ci xamaa ko nag mboot yi te mooy Yàlla, Yàlla moo xam kumpa. Daañu ko firi nag insha Allahu firim moo xam dina jox baat yi firi moom yaakaar ne Yàlla na ca maanaa yi moom bu yaatu wutit kenn ku ne gannaaw bu xamee baat yi ay dégginam ak na ko ca Yàlla may rek lu toll noonu ñu jàpp ca loolu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu xeeti sant yépp lil xaqi ñeel na Yàlla muy dëgg, almubiini Yàlla muy aji feeñ. Almubiin day fi aji biral di firi itam aji bir rek aji feeñ. Foofu nag dëgg la Yàlla moo feeñal lu feeñ, waaye fii mën nga ne rek almubiin Yàlla muy aji feeñ. Man Yàlla mi nga xam ne kaw na ak nekkam li ñeel ma yabiinu dana bir, dana bir mooy dana feeñ. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne daa làqu ci wet te fës lool ci wet. Yàlla mi ma nekkal nekk koo xam ne dafa fës ba ñëpp xam ko. Maa ngi koy sant xalal kitaabi ci xéewalu téere bi almustabiini ci aji bir waxa jamiihil ni'ami ànd ak mboolem xéewali. Sant na Yàlla ci alquran bi mu ñu xéewale ñu ñëpp te ma raw ci mboolem xéewal yi nga xam ne mënees koo takk. Ahmadu danaa sant rabbiya sama boroom alazima ci aji màgg, xamdan ak sant kabiran ci aji bari, laa yarimu goo xam ne du dañ. Musalliyan mbir muy aji julli ala karimin ci aji tedd xaada yoo xam ne wammat na alwara mbindeefi lil mun'imi jëme leen ci Yàlla mi aji xéewale. Maa ngi sant Yàlla mu màgg mi sant bu bari ku amul fu mu yem, di julli ku tedd ki nga xam ne moo wammatal mbindeef yi jëme leen ci Yàlla. Mu ne maase nag alxazima ak li ma wax ne laa yarimu ak li ma wax ne xalaa karimin, loolu moom mooy bañ ki nga xam ne dafa dëgg rek noonu dafa ne ak téeréem daa yàq daa yooyu. Li may jàng rek njàngum benn benn la, moom lañu war a jàng, waaye ñu soppi téeréem ne na maas rek ne téeréem maas ma jàng noonu. Askuru danaa sant dal xaraf ci borom xaraf almajida ci aji tedd bu dalee ci jaa, almajidi bu dalee ci alxarfi, shukran cant yulaaqiihi kon dana taseeg moom masiidu ndollam. Musalliman mbir muy aji ñaan dolli wóolu xalal waxiidi ci aji wéet ja ci yonente bi kenn rek mooy aji wéet ja. Maa ngi sant borom xaraf nag bi kalkali ci sama xol wa kalimi ak samay baat. Maa ngi sant borom xaraf mu tedd mi ci sama xol ak sama làmmiñ bi ak sama xalima ji, cant goo xam ne xam naa ne ndolamam rek la koy teg. Maa ngi koy sant te koy ñaan mu dolli yonent bi salaamu. Chakartu foo sant naa ko ibu xastani bam ma jagleelee bi xidmatil maahi ci liggéeyal aji far ji kéefar ak sani ci aji yëkkati ci daraja. Saa xidmatin mbir may boroomu liggéeyal loxoo ñeel ko fil xalami ci lu feeñ wa fakka te xob te mu xob bi moom Yàlla wala ñuy sama jéng xob bi mooy dindi rek. Wax ne sant naa Yàlla bi ma féetalee liggéeyal yonent bi ma di ko liggéeyal te mooy Yàlla ci boppam lu ma nar a jéng rek, lu ma nar a fakkasal yoon bi rek dindil na ma ko. Loxoo ñeel na ko xitaab yi sama waxante daa yan mbir muy aji ñaan maa du yan te aji wéy dinaa ak la nga xam ne yuxit bi dana ko topp. Waxaabate wa mat na lii ñeel ma axraadiya samay xemanteef zaadan mbir mu muy yóbbal li daaril karami jëm ci këru tedd nga ga. Maanaam maa ngi waxanteeg moom waxante bi léegi nga dégg ko léegi te wéy ak la ko lam bëgg loolu laay wéyaale. Te moom borom bi jox na ma samay bëgg-bëgg te mooy yóbbal bi jëm alaaxira. Waxante waa ngi nii: yaa rabbana yow suñu boroom, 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 ushkur yal na nga sant sa'yanaa suñu jëf ji bil muntaqa ci daraja ka ñu tànn al muxtarami ka di koñ ormaal. Maanaam yaa rabbana am na ñu koy firee yaa rabbana yow boroom, Suba yaa rabbana yow borom tisbaar bi wéy benn rabbana bu ne mu jagleel ko julli juróom, waaye moom firi xaw ma fu ñu fuñ ko toxale. Xam naa daal baamu na yaa rabbana juróomi yoon, na koy def it na neen léeg-léeg. Te it booy jàng suuratu Ali Imran ba fa muy bëgg a jeexe am na fa rabbana yow suñu borom baamu juróomi yoon, mën naa am nag loolu la koy roy, waaye taxul mu wóor ma. Xam naa daal yaa rabbana wóor fu mu juróomi yoon daal. Dafa woo suñu borom ne ko daal yàlla nga sant samay jëf, yàlla nga sant samay jëf ci daraja yonent bi. Rumtu sàkku naa salaatu salaamu minal mukarrimi ci aji terale bi lil Mustafa ñeel kañu tànn allati ka nga xam ne kuraamu def na sàkku la ñeel ko salaatun dolli teral wa salaamu ak dolli wóolu ma xam ci daax yi ànd ak sama tagg kulla xaami ci mépp at. Xam ne rumtu dafa dagg ma xoolum bii ma dafa mel ne ni ma ko firee rek xëy na muy noonu. Maa ngi sàkku salaatu salaamu ci Yàlla mu defal ko yonent bi nga xam ne moom la ñuy sàkkul saa yu nekk salaatu salaamu, Yàlla njëkk julli ci moom santaane ñu jëm julli ci moom. Yonent boobu nag maa ngi koy sàkkul di ko ñaanal salaatu salaamu te sax di ko tagg saa yu nekk at mu nekk. Salli yàlla na nga dolli tedd nga Yàlla xalaa man ci ka nga xam ne in jaxala defu na moom mooy nekk na xutbal wujuudi di xut di kilifa mbindeef yi fii na xalla ci waxtu ba mu wàccee wa alihi ak ñoñam zawi nihali ñu ñëworoon may wa sax bi ay saxaabaam wa karrim te nga teral leen wa karrim dafa dellu ci seen ki nga xam ne yaa ko def naka jëkk muy njiitu ñi nga sàkk ñëpp, Yàlla nañ ko dolli salaatu moo mboole ñooñu ak saxaabaam te dolli leen teraanga. Salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa man ci nga xam ne jëf la defeef na ko xayra nabiyin muy ngën di ab yonente fuddila ba gënaleef na ko xiina aboo naa ci waxtu wa nga xam ne sunu baay in jadala mermeelu na fii ni fii ca banam ba. Salli jee nag waxal zim te nga màggal ko moo ci topp. Yàlla na nga dolli teraanga ak màgg yi nga xam ne yaa ko def, yaa àtte ne mooy yonente bi gën ci ñi nga yónni, te fekk na booba maam Aadama sax ñu ngi ko tën muy ban rek wala guñ sax ak roo booba nga dogaloon ci njëkk loola sax ci asal rek nga dogaloon ne moom nga moo la gënal ci mbindeef yi, moo la gënal ci ñi nga yónni, moo la gënal ñëpp. Wasalli man yàlla na nga dolli wóolu yaa rabbi yow sama borom xalaa xitaamil anbiya ci mujj ñooñu solo, ci mujj ci ñooñu solo wal mursaliina ak ñooñu yónni al asfiya ñi di ay tànneef imaamina ci sunu ilimaan al muhazzami ka di ko màggal. Yàlla nga dolli jàmm ñi nga xam ne moom nga def mu mujj ci al anbiya ak al mursalin mooy yonent bi. Wasalli yàlla na nga dolli tedd nga yaa zan ni'amati yow borom xéewal gi xalaa rasulir rahmati ci yonente yërmande bii mixlaaqi baabil nikmati ci Khombole buntub mbugal sababu kulli nasamin koy sababu lépp mu def lu Yàlla sàkk. Ne ki nga xam ne yaa ko def mu yonente yërmande, yonente boo xam ne bañ dikkee rek la daal di tëj ci seen mbugal, te lam ubbee yërmande rek la ubbee ci seen mbugal, te koo sàkk itam moo tax nga sàkk ko yow Yàlla. Yàlla nga ko dolli teraanga. Wa salli man yàlla nga dolli wóolu yaa samadi yow ku ñu jublu sama xala nabi ca kañu solo Muhammadin te mooy Muhammad wa alihi ak ñoñam wal xummadi ak way sant ya wa kun ta nga nekk lu jiit tarasumi ñeel boroomu xëy ci ay jéegoom. Yoo xam ne yàlla nga dolli salaamu yonante bi ak ñoñam ak saxaabaam ya daa sant te nekkal ni man mi nga xam ne maa ngi jéem a xëy ci seeni jéego di jéem aw fañ awoon ak képp koo xam ne rek ma ngay jéem loola. Yaa dal baqaa yow borom des gi wal xidami tey borom jiitu ba taqabbal yàlla nga nangu min mi ci man xidami samay liggéey wal turbi te yàlla nga gërëm loo bi xaa ci liggéey yi jot taqaddumi borom jiitu ba mu niiral laqami koy aji leeral yoon wa. Yow mi nga xam ne yaa tëlewul fenn te doo yem fenn, yàlla nga nangu sama liggéey yi te keral ci xolum yonante bi mu gërëm sama liggéey yi. Zaaka kookee xiyaarul arab yi moo tànnee ci arab yi, zaaka kookee muniirul arab yi moo aji joxe aajo, zaaka kookee sabilu talabi moo yoonu cakkuteef, tabibu ahli saqami tey doktooru ñooñ jàngoro.
Mu ne yonente bi moo gën ci arab yi, gën ci làkkat yi. Yonente bi mooy ci faj aajo, mooy ki nga xam ne yooyu rek mooy buntu ba, mooy docteur ku amee jàngoro it. Salli yàlla nga dolli tedd nga xalaa baabil hudaa ci buntu jub, maa il mada kay aji sori am laf, maanaam kay aji sori aw xel wala tuur, muulil mada kay aji méngale ak tab, tab mooy may, laytil xidaa kay gayndeeg noon ya, maa xirra daa kay aji far alkande, baabil xulaa kay buntu kawe, wal karami ak tedd nga. Ne yàlla nga dolli sa teraanga kii nga defoon muy buntu njub, di ko sori aw xelam ci mënu koo jot, di ku tabe jàmbaare ci noonu yàlla yi ba mel ni gaynde, dàq alkande, dàq alkande, di buntu kaweeg lu baax, di buntu kaweeg teraanga. Yàlla nañ ko dolli salaatu. Wa salli man yàlla nga dolli wóolu xalal amini ci kañu wóolu, zaaka kooke almakini mooy aji yëkkati ku ja daraja, wal makini koy aji dëgër ja, zaaka kooke almujiri mooy aji làq ja, wal xajini koy aji yeyoo bi def sanaa ci yile tag. Wa salli man jee nag waxtarim te nga ormaal ko moo ci topp. Su wax ne ki nga xam ne mooy ki nga wóolu, ci borom daraja, di koy làqe, di ko xam ne mooy yoo tag yii, kooku yàlla nañ ko dolli salaamu, dolli ko ak ormaal. Zaaka kooke al waxiidu mooy aji wéet ja, wal majiidu te aji tedd ja, wa huwa te moom al mabarru mooy aji baax ja, wal axiidu te kenn ka. Man ka nga xam ne yàqu dana wommat bi istiqaamati ak jub, man ka nga xam ne yàqu dana wommat bi istiqaamati ak jub ilal jinaani jëmi ajana, man képp koo xam ne xam ne gumba na. Nee mooy ki nga xam ne kenn la te ku gumba xamul fay aw jëm aljanna, xamul yoonu aljanna, moom moo lay teete ba teg la ci yoon wa. Salli yàlla na nga dolli tedd nga, wasallim te nga dolli wóolu, yaa qadiiru yow aji attan ji, xalaa siraaji ko sa làmp bi, al muniiru bi aji leeral, wa huwa te moom al bashiir mooy aji bégle ja, wan nadiiru te aji xuppe ja, bi niqamin ci ay mbugal, wa ni'amin ak ay xéewal. Aleykum salaam. Yonent bi nga def ni ab làmp bi leeral te muy bégal ku gëm ci mucc xéewal, di waar ak xupp ka nga xam ne moo weddi mbaa mu jàdd yoon wa ci tiis ak mbugal. Yàlla nañ ko dolli salaatu ak salaam. Zaaka kooku rasuulur raaxati mooy yonente noflaay, maanaam mooy ki nga xam ne dañ ko yónni rek la nga may jàmm ak noflaay xeet yi. Wa zaaka kooku raxbu raaxati mooy aji yaatu teng. Wa zaaka kooku zul fasaaxati mooy boroom rafet làmmiñ. Zaaka kooku rasulul malxami mooy yonente xeex ngir yëkkati baatu yàlla. Rasulul malxam wala rasulul malahim ci ay turam la bokk. Salli yàlla na nga dolli tedd nga, sallim te nga dolli wóolu sarmadan faaw. Yaa man yow mi nga xam ne kafaani fegal na ma kamadan njàqare, dollil teranga ak jàmm xalal bahiiji aji taaru ja, ahmada te moo di ahmad. Wa kunta nga nekk lii ñeel ma dina xamin ci may yu leew, may yu bari. Waaye itam naxam bokk na ci ay turam, naxam ci xaalonk yam ak naam ci xëy di firi waaw. Ba tey day julli ci yonent bi ne yàlla na suñu borom dolli teraanga ak jàmm, yow mi dox sama diggante njàqare, dolli teraanga ak jàmm ku taaru kii di Ahmad, te daal may defal may yu bari. Jàmmi lan na nga rafetal lii ñeel ma zahiri sama kaw wa baatini ak sama biir bi taahirin ci taahir. Yonent bi taahir la, taahir ba tey dana firi ak laab. Yaa maaxiyan yow aji far kabaa'ir yi sama bakkaar yu mag bi jaahihi ci daraja yonent bi, wala mami ak sama bakkaar yu ndaw. Yow mi nga xam ne yaa far samay bakkaar yu mag ak samay bakkaar yu ndaw ci daraja yonent bi, rafetal ma sama biir ak sama biti ci baaxu yonent bi. Ko defee nag ñoom kilifa yu baax yi ñu tuddee bakkaar bu mag ak bu ndaw, bu doon ci keneen daraja lay doon, waaye ñoom dañuy àgg ci seen boroom ak màggaay goo xam ne la ñuy tuddee bakkaar bu mag wala ñuy wooye bakkaar bu ndaw, boo nit kese rek moom muy daraja ju rëy rëy. Yaa man yow mi nga xam ne La dee fi nekk na fi moom amali sama yaakaar. Salli yal na nga dolli tedd nga xam yi jële ci man. Xalal muzammili ci aji muuru ja bi kullil kummali ànd ak mboolem way mat ya, maxa jamihil umami ànd ak mboolem xeet yi. Yow mi nga xam ne daal yow rek laa yaakaar, laa yaakaar ci yow rek laa ko jëmale. Maa ngi ñaan nga defal ma salaatu ci yonent bi muzammil. Xam nga al muzammil ak al muddassir yaari tur la yoo xam ne yonent bi ba ko wax yi door a feeñu tam daa sangu wax naa sang leen ma, zammilooni zammilooni, dastirooni dastirooni, sang leen ma, sang leen ma, jële ci tiitaange la. Ci la ko Yàlla wooye woon yaa ayyuhal muzammilu qumil layla ak yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir. Loolu moo tax ñu koy wax al muzammil ak al muddassir. Ne Yàlla defal ma salaatu wuutu ma ci sa yonent bi ak mboolem gaayam yu mat ya ak mboolem xeet yi sax far, mboolem ñi gëm Yàlla. Wasalli mën na te nga dolli salaam yaa badiixu yow aji fent mbindeef yi, xalal mutaahi ca kañu topp, wal mutiihi te aji toppe. Zaaka kooke al mushaffahu mooy kañu nangu am ci moom, naa mooy kañu nangu am ramoom, ashafihu kay aji ramoo. Habibika mi sa soppe, al mufaxami ka di kuñ màggal wala ka di kuñ diggal. Yal na nga dolli salaam yi nga xam ne daa toppan ci yow nit mu topp ci moom. Yonente bi mutiix la, aji topp Yàlla la, waaye mutaax ku ñu topp la ci kaw ndigalu Yàlla. Te mooy ki nga xam ne mooy ramoo te ku mu tinu Yàlla tin la. Yàlla na nga ko dolli salaam. Salli yàlla na nga dolli tedd nga xalal mu bajjali ci kañu màggal. Yaa man yow mi nga xam ne xamaa aar na xan xajalin wëlis kersa wëlis rusaange. Wam xute nga far xindaka fi yow wajali sama njàqare. Wa xindaxoo ak fa moom yonente bi. Wa faxim te nga màggal ko. Yàlla na nga dolli teraanga sa yonent bi nga xam ne yaa ko màggal, yow mi nga xam ne yaa dox sama diggante rusuk àdduna ak alaxira. Te na nga far sama njàqare te dolli ko màggal moom yonent bi. Wa faxim te nga diggal ko te nga màggal ko. Mu ne kon wa faxim ma nga dellu ci salli. Yaa rabbana yow sunu boroom, yaa rabbana yow sunu boroom, yaa xillanaa yow sunu xarit, yaa xibbanaa yow sunu soppe, taqabbal yàlla na nga nangu min naa ci nun kutbanaa sunu mbind yi bi Mustafa ka ci daraje sa Mustafa mi as sullami ka dib kerkaraan. Kerkaraan mooy ab raas rek, ab yéegukaay. Da ko woo ne ko yow Yàlla, yow Yàlla, Yàlla ne ko yow sunu xarit, yow sunu soppe. Loolu lu rëy rëy la, dañ ko miin ci min sëñ bi rek, waaye wax Yàlla naa ko yow sama xarit, yow sama soppe, loolu nga gis ko feneen mbaa nga dégg ko feneen, lu néew néew lay doon bu fekkee ne am na. Ne ko nag nangul ñu mbind yi ñu bind ci daraja yonent bi. Salli yàlla na nga dolli tedd nga wasal li te nga dolli woolu xalaa man ci ki nga xam ne xat ajaaba tontu na bi balaa ci balaa axakay yow ma ci bis ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, ndax du ma seen boroom, ma yow ma alastu ci bisu alastu awalan ci njëlbeen xabla day takallumi ci njëkk waroom wax ga. Dañu ne daal mel ni suñu boroom daa génne, daa raayan gannaaw aadama génne ci mboolem ruu yi nga xam ne nar naa juddu ba faw. Ñoom ñëpp nag mu waxante ñoom ne leen ndax duma seen boroom. Am ñu tontu ne axakay yaay suñu boroom ci kaw coobare, am ñu tontu ne axakay waaye nag mel dañ leen caa forcé suñ ñu ko bañ. Nee na ñoo waxam ne axakay te ànd ak coobare ñoo wéy rek seenu gëm wéy weddiwaatuñ. Ña ko waxam ne ci kaw mel ne force sañ ñu ko bañ ñoo wëlbatiku weddiwaat yàbbi seenu gëm. Mu ne ko nag dollil teraanga ak jàmm kii nga xam ne bis ba nga ne ndax duma seen boroom waxante ruu yi moom mooy njëkk ne axakay yaay suñu boroom, muy Muhammad rek, dolli ko salaatu salaam. Salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngën ji ndaw, yaa man yow mi nga xam ne yax boo dana maye bi ci darajaam bi soolin ci paju aajo fil aali ci biir ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba yi alxudooli ña di way maandu, wal tataqabbal te nga nangu xalami sama xalima. Suñu boroom dolli teraanga ki gën ci koo masa yónni, ki nga xam ne ci darajaam ngay maye paju aajo, defal ko teraanga, defal ko ñoñam ak ay saxaabaam Te doole nangu sama xalima ak li ma ciy bind ngir Yàlla yonante bi. Ak mayal lii ñeel ma kaw na xalami nekkuk sama xalima gi bushaaratal muqaddami di mbégum ka ñu jiital. Waktub te nga bindee bi ci moom bi ci darajaam taqaddumi sama jiitu bila adan ci ludul lor aw alamin wala metit. Maanaam may ma sama xalima gi nekk mbégum yonante bi, lu ma ci bind rek mu bég ca, te may ma ci daraja yonante bi ak jiitu ba faw ci lu àndul ak jenn lor, ci lu àndul ak benn metit. Salli yal na nga dolli tedd nga xalaa xayri nabiyin ci ngën ji ak yonante xaada koo xam ne womat na alwara mbindeef yi bil adabi ak teggiin, ànd ak teggiin. Yaa man yow mi nga xam ne kafaani fegal na ma wada bi sama ñaawuk mbir, al wadab mooy suul xaal, bi jaahi daraja yonante bi. Wa sallim te nga dolli ko wóolu, wa sallim mooy dellu ca sallim. Yal na nga dolli salaatu ak salaamu ki gën ci koo mos a yónni, ki doon wommat nit ñi jëme leen ci Yàlla ànd ak teggin yi ci yell ci koy woote jëm ci Yàlla. Yow mi dox sama digganteeg mbir mu ñaaw, defal salaatu salaamu ci yonante boobu ma wax. Huwa moom allazi mooy ka nga xam ne faaxa kawe na siwaahu ku dul moom minal baraaya ci mbindeef yi bi hudaahu ci njubam nga, xataa badaa ba feeñ kat bu sumaahu binduk aw turam fii xarsika ci sa xaras al muhazzami kadi buñ màggal, kadi buñ màggal, wa fil jinaani ak ci aljana ya, wa suqoofi ak ca plafond yi aljana ya, téeg ya, téeg mooy plafond, wa fil wujuhi ak ca kanam ya, wal kuhuufi ak kunt ya, wa xalaxate mu rekki kulla sanamin yépp xiram bi rimaahi ci ay xeej wa suyuf ak ay jaasi. Nee na sa yonent bi mooy ki nga xam ne féeti na ñëpp kaw ci wàllu njub, nga fonk ko ba aw turam ñu bind ko fu nekk, muy foofee ca xaras, muy ci aljanna, muy ca plafond aljanna yi, muy ci kanam yi, fu ne ñu bind fa aw turam. Te moom moo dindi xiram ci xeej ak jaasi la ko dindee ci kaw ndimbalu Yàlla ak kàttanu Yàlla, moo fi jële xiram. Xaada wamat na alhuda te way jub ya li naa yi ni jëme leen ci xéewal bi xayri zikrihi ci ngën ji alquraanam alxakimi ji aji bari xikam, bi rabbihi ci kàttanu boroomam albaaqi ki aji des alqadimi ki aji jiitu, subhaana man tudd naa sellu buur ba nga xam ne lam yanam nelawut. Nee na yonante bi moo womat ñu gindiku jëme leen ci xéewaluk Yàlla, yore alquran ju xereñ ju bari xikam ji, lépp ci kàttanu Yàlla. Salli yal na nga dolli tedd nga, wa sallim te nga dolli wóolu sarmadan faw xalal la si ca ka nga xam ne xat turida dàqeef na bi laylatin ci ak guddi xat wulida goo xam ne jureef na ko fii ca moom, dàq nañ ca mu di mool ma sami way saxal bàkkaar. Nee na ki nga xam ne guddi gam juddoo rek lañ dàq képp ku dëng, rawante na ci yëg asamaan di jéem a déglu la fa xew, dana ko wax léegi, ñëpp dàq nañ leen ci guddi googu, dolli kooku salaatu ak salaam. Laylatu mawlidi nabi guddik juddu yonante bi, laylatu mahwi riya bi guddik far ay sikk la, laylatu mahwi taa bi guddik far coono la, wa tuhuri ziit ta antumi te guddik laabu boroomu bakkaaru la. Nee na guddi mawlid moom guddik dindi ay jeexi jaaxala ba mu set, guddik dindi coono la, guddik laab ci ko amoon bakkaar tàggoog moom la. Bihaa nekk na ci guddi googu an najaatu mucc wal falaaxu ak texe, maxa sururi ànd ak mbég, wan najaaxu ak pajub aajo, mën na it wan najaaxi. Bihaa nekk na ci guddi googu arrabaaxu tono wa salaaxu ak yoonu mbir, maxan difaaxi ñiqami ànd ak jiñub ay mbugal. Dina guddi mawlid guddi mucc la, guddi texe la, guddi mbég la, guddi pajub aajo la, guddi tono la, guddi yoonu mbir la, guddi jiñ tiis ak mbugal la. Xawat làq na moom guddi mawlid googee xawaariqa ay xotti baax badat yoo xam ne feeñ nañu, xani ruwaati sabatat yoo xam ne sax nañu boole ci xani ruwaati jële ci way nettali. Nee na guddi yonante bi juddoo am na xotti baax yu bari yu ca xewoon yoo xam nettalikat yi nettali nañ ko. Ka misli naari nit kem sawara ëpp fi at woo xam ne fayeef na ko, maxam miha daqamin ànd ak farub tartar. Ak daqam dañ ko wax ashiddatu ak dayxu, yëpp dañ ko wax. Boo wax ne guddi yonante bi juddoo bare woon na xotti baax yu ca xew, bokk na ca sawara wa nga xam ne moom la waa Faris, waa Faris mooy ñu wax waa Iran léegi dañ ko gën a siiwee. Faris nag dañ daan jaamu aw sawara woo xam ne Xaw mos ñu koo xam ci fay ñu koy jaamu, waaye guddi yonante bi juddoo seen sawara dafa fay. Waxay ni saawata ak bëtub saawata allati ba nga xam ne xadd xabu mat màggoon na wa jàllat te mu màgg lil fursi ñeel waa faris xablal millati njëkk diine ji wa suyirat te mujjaleef ko kal xadami mel ni ak ñàkk ne lu mastaam. Amoon nañ ay bëti ndox yu daa baawaan ñoom waa faris ba tey, te bëtub saawata moo ci gën a yéemu, waaye nee na moom yonent bi juddoo dafa mel ni lu tiit ba far nga xam ne amatul ndox, ku ko song rek doo fekk ndox nekk ca, mel ni far mosu faa nekk. Wakan qidaa bi shuhubi ak niki fàqu jum ya, jum ya mooy biddiw ya, tardan ngir dàq li ahli réew bi ñeel ñooñ sikki sàkk xan samhi axbaari nabi walis dégg xibaari yonante bi war a joxoo te ñu dellu bi na damin ànd ak reccu. Nee na xam nga suñ boroom dafa mayoon seytaane yi ñu yëg ci asamaan, aleykum salaam, di déglu dafay xew di ko nettaliwaat jabar yi ñu koy xam, waaye bi Yàlla bi yonante bi juddoo suñ boroom dafa sàkk ay jum yoo xam ne dañuy dàq ñu daa déglu ci asamaan, xam ne buñ bëggee yéeg ñu jéem a déglu loolu ay jum, maanaam ay biddiw di leen dàq, di fàq di leen dàq. Moom la doolee leeral ne turi da dàqeef na fiihaa ci guddi googee bin nujoomi ci ay biddiw kan lañ dàq ar rajim kañu jam muy seytaane xani samawaati walis asamaan yi wa farrate mu daw xaasiran mbir muy aji perte yiliimu comme dana dikkee luñ koy yedde bi xis bi ànd ak kuréelam ba daa wakka min mbir mi borom njàqare. Ne guddi gi yonante bi juddoo seytaane dañ ko dàq ci asamaan, dañ ko daan yéegi moo ko ay gaayam di déglu la fa xew, mënatuñ ko, dañ ko dàq muy daw ànd ak kuréelam ànd ak tiis ak njàqare. Sataxa jolli na xiina wulida ci waxtu wa juree fee xayru nabiyin ngën ci ab yonante xat badaa ba feeñ na. Salla Yàlla dal tedd nga xale ci moom man Yàlla mi nga xam ne xadaa jubal na fu aada foo xolam bil xikami ci ay xikam. Jolli woon na nuurun ak leer azimun gu aji rëy aji màgg xat yaraa goo xam ne doon na gise bi ci moom xusoora xaysara njëndi xaysar ya. Xaysar buñ ko waxee mooy buurub Room, ku ma saafalu ci Room xaysar lay tudd, ku ma saafalu ci Faris Kisra lay tudd, loolu seen aada la woon. Mu ne nuurun jooju mooy faax yi sataxa, dafa wax ne guddi gi yonent bi juddoo leer gu rëy rëy dafa jolli woon ba nga xam ne doon na seen njëndi xaysar yi ku ko doon seen man képp koo xam ne kaana nekkoon na fi ummil xuraa ci Màkka, man nga ne fi ummil xuraa ci ndey dëkk yi ndax tur waa nga ne Màkka te mooy Màkka, xayrul xurum yi mi ngën ji xurum ya. Nee na bi yonent bi juddoo leer gu rëy rëy dafa jolli ba nga xam ne boo nekkee Màkka di seen njëndi xaysar yi ca Room, loolu ba tey bokkoon na ci xar baax ya. Iwaanu Kisra tabaxub Kisra ba in sadaxa xaroon na fiihaa ci guddi googee, waru fi xate yëkkatee foon na xablu ci bu jëkk samkun am téeg am ab tabax la xoo ñeel ko fartafaxate mu yëkkati ko woon naxwa samal mukarrimi ci wàlluk asamaani aji terle ji te mooy Yàlla. Nee na tabaxu Kisra ba na mu rëyoon ak na mu yéemee guddi yonent bi juddoo daa mel ni tidd koo jàpp moom tabax ba ba mel ni fukki balcon ñeent da ca xawiku toj. Dafa jaayu ba nga xam ne fukki balcon ñeent nga xam ne dafa caa toj, te nam dëgëree woon nag nam kawe woon doy na waar. Xatta sariiru ba nga xamee ne lalu buur bi, xatta sariiru ba nga xamee ne lal ba in kasara damm na li ajli xawlin ngir am tiit intara moo xam ne gaar na min nuuri afdalil wara ci leeru ngën ji mi rabbi yow sama boroom sallim Yàlla na nga dolli wóolu alayhi ci moom. Foo xam ne dafa lalu buur bi sax dafa damm mel ni ndax tiit gu mu tiit rek ci leeru yonent bi nga xam ne moo feeñ ci guddi googu mooy bi yonent bi juddoo. Suñu boroom dolli ko wóolu baxda salaatin rabbi alayhi sallimi baxda salaatin ci gannaaw dolli teral laata soolu koo xam ne du dañ bil aali ànd ak ñoom ne wa sax bi ak saaba ya alxudooli ña di way maandu wa jaddit te nga yeesale bi ci man asabila yoon wa bila xidan dul ay noon aw alamin wala aw metit. Defe naa nag aw alamin def waaye am na bu def aw walamin wala ak jéng, te defe naa ne Naa ne aw wala ni moo gën a ci foofu ndax weesoo nañ aw alami léegi, kon ñu bañee bokk ay daaneel moom lañ gën a taamu. Dafa ne ko suñu boroom nga dolli yonante bi salaatu ak salaamu moom ñu ay saxaabaam te yeesale sa yoon wi ci man, maanaam na nga yeesal sa yoon wi te jaare ko ci man te bu benn.